Maa ngi leen di sant bu baax, mbooloo mépp di leen nuyu. Léegi ne noo ngi dugg nag ci waxtaan woo xam ne ni ci sëriñ bi dong lañ ciy duggee, ci la ñuy tàmbale, ci la ñuy yem, muy Sëriñ Tuubaa. Nun ay taalibe rek la nun, te duñ doon lenn lul taalibe, duñ yaakaar it kenn ku dul Sëriñ Tuubaa. Kenn nag ñorunu, kenn safunu ku dul Sëriñ Tuubaa ak ñun fi bàyyi. Bi loolu wéyee, nan sant Yàlla bu baax te xam ne réew mi jàmm rek ci am, jàmm rek ci am. Jàmm jooju nag kii def ko lu Sëriñ Tuubaa. Man nag li ma leen wax rek ne murit laa te saari laa bëgg a doon, ndax lépp lu mu bëgg mbaa lu muy wut du wut ci kenn ku dul Sëriñ Tuubaa. Sama kilifa gii fi nekk sama kanam, maa ngi koy nuyu di ko siyaare te jébbaluwaat nag, muy sëñ Cheikh Mati Lay. Maa ngi koy nuyu bu baax, maa ngi koy siyaare di ko jébbaluwaat. Sama xam-xam nag ci yoon wi, li ma ci xam rek sëñ Bassirou laa ko xamee. Gannaaw sëñ Modou Moustapha, sëñ Bassirou laa jëkk xam ci sant Mbàkke. Dañ ma fa yóbbu, gone laa, mënu moon a wax. Mu jox ma waajuram bu jigéen, soxna Fatou Moudou Maam ca Kayel. Ma ne fa ba mën a wax, ñu indi mu mbul. Mu ne am naa 12 at may wax. Bi ma ñëwee mbul, fa laa fekk sëñ Abo ak sëñ Bass Xujja, fa la ñu nekk. Ma ne fa ak njabootu sëñ Basiru, muy sëñ Bood Ablaye ak sëñ Cheikh ak sëñ Moussa. Ban fa amee 2 at, sëñ Moustapha jóge muy ñëw fekk nu fa. Nu bokk fa ne, bokk fa ne, bokk fa ne, ba mu boole ma ak sëñ Abdou Latif mu Mor Jaara, nu ambul 2 at, mu yóbbu ma Lappe. Ma am Lappe 4 at, jóge fa ànd ak sëñ Abdou julli si, mooy ndox mu bari moon ci Ndakaaru, mu julli si Tuuba Njaareem. Keroog bi ñuy julli si, Basiru Jóob moo yor parasol bi, tiim sëñ yor sëñ Basiru ba noppi ci jumaa ja. Dañ jullee ba noppi ba ñëw, sëñ bi waxtaan fa tuuti, daal dugg ci biir. Nu ne fa, ne fa, ne fa, ne fa, ne fa ba añ jot, nu añ. Ci ëllëg sa sëñ bi, sëñ bi dafa bëgg na ne day dellu Lappe. Fekk booba ngaa nag Moustapha moom bàyyi ma nga dëkk Kaolack, Moustapha Mbacké. Bi sëñ bi bëgg a dellu dikk di tàggoo, mu ne ko: "Basiru, da nga ko fi bàyyi." Mu bàyyi ba fa, mu boole ma ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, moo doon jàngal. Foofa laa ne, fa laa ne, fa laa ne ba 1949 mu yeewu ma dem sëñ Mut Baara. Yàgguma fa moom, daal di ñëw nekk Tuubaa tuuti ba ma ñëw Njaareem siyaare sëñ bi. Mu ne ma: "Foo demoon?" Ma ne ko: "Damaa demoon Ndakaaru, sama ndey ñu ne dafa nekk." Mu ne ma: "Lu ngeen nekk lu dul jaamu Yàlla, seen maam dana doon fekk. Lu ngeen nekk li lu ne te def leen lu naqari sunu borom de, seen maam dana fekk dimbali leen." Ci loolu laa nekk ba tey jii ma wax ak yéen. Musuma wax ci rajo bi nañ def nangam, mbooloo def nangam, maa nañ bàyyi nangam. Sañuma ko, dama am kilifa ne sama kanam. Réew mi it lu ci waay bëgg mën naa am, waaye sëñ bi ngay jaar. Coow yi bari na lool, coow yi bari na lool, waaye képp koo xam ne nii dem ko sëriñ bi dul noona, da nga ko gis. Nun daal ay murit lañu, na nangoo jaamu Yàlla te nangoo liggéey tey wéy ci ndigal. Yoon wi wenn kër gi genn kër rek la, kër Sëñ Tuubaa. Ku ne daa am nekk ci biir rek, kilifa gu ne daa am nekk ci biir kër gi, waaye kër Sëñ Tuubaa. Kon bu noonu xam na ne nun ñëpp nun benn lañu. Sëñ bi dafa jur bàyyi fi, gërëm bàyyi fi. Ngërëm nag la ñëpp wut, ku ne wut ngërëm. Topp suñuy kilifa te bañ a xeeb kenn, bañ a jëw kenn, bañ a wax kenn lan loo xam ne ni bu taxawee doo ko wax. Loolu daal laay santaane ñëpp, te ñu jàpp Sëriñ Tuubaa mii ak kum fi bàyyi rek nag. Man nag sama digganteeg Baye Fall, dañ ma ne Baye Fall laa, nangu naa ko, ndax man dama bëgg Cheikh Ibra lool. Xawma day ci baatin, waaye ci saayir bi li mu ko defal, lu ko kenn defal ki xawma ko.
Ci baati ndey xawma ko, waaye daal ci saayir nii daal lu nit defal Sëriñ Tuubaa lu ko Cheikh Ibra defalut xawma ko. Cheikh Ibra Yàlla moo ko booleeg sëñ bi yàgg na, jarta ñëw, waaye xam naa ne ni mel ak sëñ bi kenn melu ne moom ci saayir. Ba tax na lii mu amit ku ko bëgg da nga jaar fa mu jaar, te loolu wéy na. Lii mu yor moo ko moom, lu ko neex def ko ci. Cheikh Ibra li nu war ci ñun ñi nga xam ne nii dañuy tudd sëñ bi, li nu war ci moom mooy teral ko te fonk ko te yaakaar ko, ndax lii ma am sëñ bi kat bari nañu ko amut. Bu ñu weesoo foofu nag, ñun ñii fi nekk duñ tudd sëñ bi, dana am jikko ju baax ju rafet te jikkoy gor te yaakaar sëñ bi te fonk taalibe yi te ànd ak di ànd ak ñoom. Lii nga xam ne ñoo ko yor, bu leen ci kenn xatal, ndax kenn du fay, sëñ bi rek kay fay. Lu la waaye mën a jox sant ko, waaye xamal ne rek sëñ bi rek kay fay. Sëñ boobu fay nag la muy fay am na ko bu baax a baax. Kon nit ki dafa yëkkati addi am na la sëñ bi, addi sëñ Tuubaa ngi nii, bu ko xeeb. Jërta gërëm nag bay ma ne koy woy, waaye jërta xeebit nag. Képp ku la jox addi sëñ Tuubaa nekk Yàlla sëñ Tuubaa fayal boppam, ndax moom rek moo ko mën a fay. Nu na mënu dara, kenn ku fekkati mbubb na am naa dara, amoo dara, sëñ bi rek am dara. Sëriñ boobu nañ jàpp ak suñu ñaari loxo te gërëm ko te topp ci gannaawam, te lu mu santaan def ko, lu mu tere nu bàyyi ko. Noonu rek murit di mel. Waaye am murit laa rek, ana sa sëriñ nga ne diwa sama sëriñ, nga xam da ngeen am ay at du ngeen gisee, loolu wóorul, loolu wóorul. Ab sëriñ da nga fay dem di ko seet, boo amee addee jox ko, boo ko amul nag mu war xam ne amoo ko, ndax ba mu fay toog addee yooyu nga yor tax ku ma toog, sëñ baa ko fa teg. Soo ñëwee daal waxal ak moom wax ju ko neex. Sëñ bi si damaa xam ne boo dee kilifa doo njëkk a wax, da ngay bàyyi ba mu tàmbali wax nga wax, ndax lee nga wax lu ko neexut. Waaw, ba tax na képp ku dib taalibe boo ñëwee sa kilifa bul tàmbalee wax, da ngay bàyyi ba mu wax. Bu waxee ak yow nga xam fa mu jëm nga wax ak moom. Bu la laajee loo xam ne boo ko waxee jàmm rek a cay am nga wax ko. Boo la laajee loo xam ne ni boo ko waxee dana ko naqari wala dana ci am lu muy seet, boo ko wax. Kenn du wax sab sëriñ, kenn du ko wax lu ko naqari, kenn du ko wax, kenn du ko def di ci moom di ci njabootam. Kon nun ñëpp noonu lañ war a def. Su fekkee ne damaa jóge fii dem kër Cheikh Ibra, ñaa ma fekk naa leen def ni Cheikh Ibra, ñu def ma ne sëñ Baar rek mu jeex. Dafa jóge sëñ Baar dafa ñëw Touba Fall gii, Cheikh daal di jóg dajeeg moom, daal ko yóbbu ci biir ñu bokk toog. Mu ne ko ay fii nu mu tudd? Mu ne ko Mbaam Fall. Day sëf rek di yóbbu Touba. Mu ne ko yow doo am mbaam Touba Fall. Sëñ Baar rek suy Touba Fall. Jàkk jooju ci bunt ba sëñ Baar ko fa def la julli ca. Ñëw naa fa jamono sëñ Cheikh Fall Baye góor, ma ñëw fekk mbooloo mi ci bunt bi, ma daan romb dugg ci biir jàkk ci julli génn. Génn góoru Baye Fall bu baax dikk dab ma ne ma doom jàkk ji ko dugg julli lu tax nga def ko? Ma ne ko damay barkeelu rek ci jàkk ji. Nag suuti sëñ Cheikh Fall génn ak mbooloo dajeeg man, daal may lëng ñu nuyoo. Mu ne ko de Fall dama ko laaj jàkk ji bu dugg. Mu ne ko jàkk ji de bàyyi ma ko fi def, bàyyam dee ko fi def, xaw ma ne lu ko wax mu dugg ci biir julli, xam naa ne xamut na bàyyi ma ko fi def. Ma ne ko xaw ma ko woon de, waaye xam naa ne rek daraa ngi fi ma ñëw dugg ci biir julli. Waaw, nu ànd dugg ci biir, mu teral ma teral teral ba kile daal ma jox otoom. Maa ngi yor benn oto bu ma abboon, mu jox ma otoom dama ne la yóbbu, oto bi topp ci ma gannaaw. Keroog lu ma deful rek dafa amut, lu ma deful rek dafa amut. Bi ma ñëwee bi ñuy añ maag sëñ Cheikh Fatma ñu ñëw maag moom ak sëñ Dan ak sëñ Ahmad ñuy añ, mu ne ma foo demoon tey? Ma ne ko Touba Fall.
Ne ma ci Cheikh, ma ne ko waaw, mu ne ma def nga lu baax de. Booba léegi doom ju ma gis dama ko def ni Cheikh Fall rek, doomam ju ma gis rek, ndax nun ay taalibe rek la ñu. Ku yaakaar Sëriñ Tuubaa di ko teral, teral ay sëtam, teral ay rakkam, teral ay doomam, boo demee ba gis sëñ Cheikh Ibra, def ko noonu. Ndax li ñuy tiitaroo ci yoon wi, Cheikh Ibra tere nit bokk sëñ bi, Cheikh Ibra tere nit ba fekk sëñ bi ci lal, Cheikh Ibra tere nit jiitu sëñ bi, jiite ko julli, lépp Cheikh Ibra ko tere. Ku ñëw it fekk ko fa, fekk ko mu toog fi suuf, nga toog fi suuf, loolu lépp Cheikh la jógee. Kooku nag buñ ko xamee war nañ ko teral. Sëñ Moussa Fall ba nekkee Njaaréem am na ñaari yoon yoo xam ne nii bi ma ko njëkk a gis dafa ñëw fekk nu ci xay googu ci buntu kër gi ci Njaaréem, mu daal di ñëw daal di nuyoo, mu gaare otoom ni daal di ndax sëñ bi jege naa sëñ Basiiru, ma ne ko ah waaw, nu ànd, ma ne ko nañ dem, ñu dugg ci kër gi. Bi ñu dugg mu ne ah yow noo tudd? Ma ne ko Basiiru Mbàkke laa tudd de. Ma ne ma ah Basiiru Mbàkke, ma ne ko waaw Basiiru Mbàkke. Mu ne kuy sa baay? Ma ne ko sëñ Baara. Ma ne ma taxawal, ma taxaw, mu ne ma ah lu tànk dama yóbbu? Ma ne ko damaa xam ne rek ab Baay Faal nga ma tax ma di la yóbbu, boobu xamante wuñu. Mu ne ma waaw góor ab Baay Faal laa de. Nu ànd ba ci sëñ mu jox ko 5000 ak benn manto, ñu toog waxtaan tuuti, man ma dem, mu ñu fekk ma jaxaay ga ma toog, mu yëkkati 200 jox ma, ma denc 200 yooyu di ko lekk ba mu jeex. Bis nag ma dem kër Yelli, wetu kër Yelli, jóge fa nag dem këram, fekk ko ni muy ndékk tangi korore, muy ndékk ci benn bool, boolu cere boo xam ne cere bool yi nga xam ne amay taq-taq ci biir, mu ci lekk cere ganaar. Ma ñëw mu daal di ak see mu ne xee sëñ Basiru, ah noonu de sama am lu leen baal. Ma ne ko ah war naa yaa de, war naa yaa de. Mu daal di génne 200 teg ko ci loxol fii ci loxol ndeyjooram, daal may jox, daal may nuyu su jóot. Bi ma demee xott naa ci mbubb perkal ami diis laay xotti mbubb ak tubéy ak semis, jënd daal, jënd mbaxana, mu des 2 dërëm ak 15 ci yooyu jamono. Nga xam ne jamono ji doyoon na waar, yomb na waaye booy xaalis jafe na nag. Bi may génne 200 naa damaa xoolaat, dama yow foo jëlee 200 yi? Ma ne ko foo jëlee li ngay jaay. Ñu waxtaan ba ma dem. Boo fa jógee beneen yoon bi nga mujj gis mooy mu ñëw ci sëñ kër sëñ Basiru, fekk fu sëñ, fekk sëñ bi dem génn dem, sëñ bi tukki, mu ñëw fekk na fa man ak Mbaylaam ak ku ñuy wax Basiru Jóob, mu caawoon la mujjeen moom, ak fekk maa ngi toog sëñ Bass Sam ak Moustapha Lo Abdourahmane. Mu ñëw, moom ñëwee daal di yëkkati xaalis bu bari lañ ñu jox, lañu jox nag, na leen di ngeen wut café. Bass Sam daal lañ ko tegoon ci loxoom, Bass Sam taal loxoom mu teg ko ca. Bari na nag, xaw ma nag nu mu toll, waaye bari na, ndax gaañ ku ne am na doon mat yooyu temps 15 dërëm. Booba 15 dërëm moom jënd noo fas. Waaw, ku ne am na daal 15 dërëm. Sëñ bi daal dellu. Waaye dina ko ah xaaj gone yi, mu ne ko seen bàyyi rek a tax ma indi ko fi de, mooy fekk ma jox leen ko ñoom. Ngir boobu positif bu doon di gaa yi léegi bu ñëwee fekk ñëw fi sama doom, buñ jompee jox ko 10 dërëm ba 10 000 francs rek doy na. Waaye nag da nga leen wut nag ci man ma nga ca ñoom, ndax du kenn, sëñ bi rek la. Mbàkke nag ba ko sëñ bi dénkee sëñ Baara, ndax ko ne bu mu tas, damay fay waa Touba, ñëw fay waa Mbàkke. Armeel yi Mbàkke yooye ak armeel yi ca Touba benn képp la. Sëñ bi wax na ne ku ñu fa def rek yaa ngi mel ni ku nekk Touba Mbàkke Kajoor. Sëñ Baara yor ko ne fa Ndax bi nga xam ne ni jóge na Sànna, ba mu ñëwee fekk sëñ bi njaareem, daf ko ne Sànna de jóge naa fa, daa bu nga xam fu may dëkk. Tubaab yi dëkk wala fan, mu ne ko déedéet, Mbàkke Kajoor ngay dëkki, mooy suñu dëkk. Daal ko fa yóbbu. Waaye sëñ Baara ne fa ba tey jii ku baax kii ne fi, nga xam ne moom ku ko gën gisaguñu ko, ku ko gën gisaguñu ko, ku ko rawit gisaguñu ko, ku gën a nangu, ku na gën a nangoo jaamu Yàlla gisaguñu ko. Noo ngi koy sant nag, di ko gën di yaakaar, di ko gën di doyloo nag, ndax nun Sëriñ Tuubaa rek la ñu bëgg, moom la ñu gëm, moom la ñu doyloo, moom la ñu yaakaar. Loolee nag moom mii moom laa ko def moom itam. Waaw, maa ngi koy gëm, maa ngi koy yaakaar, maa ngi koy doyloo, maa ngi féete ak moom nag ba faaw. Waaw, lii ma ko jox ci sama bopp nag, dénkuma ko, dama ko jox. Ku dénkaan da ngay laaj, man sooruma ci dara, lépp mu ngi ci loxoom. Nu mu ko def rek baax na.